Mais Khadija, tey ñi dem Espagne, boo génnee ñi ci tekki man loo mënul, weesuwuñu 10 %. Ñi ci des ñëpp, li ñu def yow def nga ko. Yow mi nekk fi Sénégal, am nga kër, tabax nga kër, da ngay dawal oto, boo amee soxla faj ko. Sénégal bu naqadee, da ngay affronter métitu Sénégal. Nañu wax ak ndaw ñi dëgg. Képp ku topp émotion bi naan la Sénégal neexul neexul ba tax nga jël sa bopp tay la ko dugg ci gaal yi toj yi, yoonu nguur gi nekku ci, c'est ta propre responsabilité. Yaay yi aussi nañu bàyyi pression sociale yi. Khalifa Fall dem na Italie, ñëw tabax benn terrasse. Combien ça coûte benn terrasse fii Sénégal? Khalifa Fall dem na Italie, tabax na benn terrasse. Man sama yaay ni ma: ay yow moom amoo jom, ñoo moom gis nga sa doomu day ji gaa, gisoo Khalifa Fall kër gi mu tabax? Xanaa gisoo li mu am? Dégg naa këram gi dafa rafet, boo duggee ci biir def na faux plafonnage, def naa lumière yi bleu yi def nii. C'est-à-dire yooyu yaay yi ñoo koy gëmloo. Jabar yi aussi dañuy toog, jabar yi ci seen bopp dañuy def pression sociale. Après jabar yi seen bopp dañuy def pression sociale. Am na benn jet-setteur boo xam da doon nee na yow da doon feete anniversaire am ak jabaram, dem louer ji benn hôtel ak jardin ba yépp, louer ay hôtesse am. Affaire bi neex, ñu xoola mu woo booy yi am yi ni ñu leen di woowee. Influenceurs yi, ñépp di ko publier. Ñu naan: ah, kii moo bëgg jabaram, lii mooy dund ba kenn day dund. Man leen: écoutez, 18 millions yi nekk Sénégal, kan moo ci def comme ñoom ni mu def? Il a plus de 50 ans, c'est un fou. Nit ñaa ngi manifester seen nobante ci biir seeni ay doom. Xam nga mooy lan? La ma jamono mayoon ma koy def ak sama jabar ci giitangaas, jamono dootuma ko may. Beneen sëy ngi neex parce que xuloo amatul. Ku nekk la la met da nga toog bokk ko ci sa xol. Sëy ngay neex parce que yi doon am amatul. Mais àndoo leen dem Màkka, àndoo leen dem Rome, àndoo leen dem fenn lu dul dem luye benn espace, ànd ak say doom, jël ay hôtesse, ñu lay tàcc ngay fecc, ndax nee na nee ngeen da ngeen bëggante, da ngeen di renouveler seen bëggante. Léegi image boobu tas ci àdduna bi, ñaata mariage lay impacté?
Bu baax sax.
Ñaata mariage lay impacté? Te 18 millions yi dëkk Sénégal, kenn kooku moo ko fi def. Kenn kooku ñu bëgg ko jox benn valeur. Ñi koy filmer defuñu ko, hôtesse yi mu jël defuñu ko, ñi koy seetaan defuñu ko, fa mu loué. Xam nga ki am hôtel ba nga koy loué, moom hôtel bi moo la ëpp xaalis. Mais defu ko. Yow mi dof mi yaa koy def pour yàq xelu xale yi. Léegi ki am xale bi am jabar te moom xëy na day lijjanti ci dépense, jabaram mun na jàpp ni moom nëbbu ko, moom bëgg ko, moom complexe la. C'est-à-dire yi ñu war a jubbanti Sénégal moo bëri te lépp mënuñu koo teg ci ndoddum gouvernement. Ñun dañu am responsabilité bu ñu war a taxawee. Baye Moussa, boo doon xaar gouvernement def ci yow, doo ëgsi fi nga yëg si tey, parce que lekkoo dërëmu nguur. Moo tax ndaw ñi nañu takkuwaat liggéey, nañu gëmaat Sénégal, xam ne ñoom bu ñu fi desee ñooy changer li fi nekk. Waaw, bu ndaw yëpp deewee, kuy dindi so kuy changer li fi nekk?
Du am.
Bu ndaw yëpp deewee ci géej gi, kan mooy nekk électeur bi changer li fi nekk? Li nga naan dafa metti te nga xam ni carte moo koy changer. Bu ñu naxante, caaxaan baaxul. Immigration clandestine bii ñu nekk nii, nañ wax ndaw ñu dëgg ñu toog ci réew mi. Ku tës tësiwul doonu tës ci kaw dara. Nañ waxante dëgg. Man bu may dem, dinaa dem dem bu légal. Bu ma demul dem bu légal, dem dem bu sûr, ma dugg ci gaal bu ñu construire ci façon bu bees. Mais du ma fekk gaal goo xam ne buy dugg ci ndox mi damay commencer as ma départ. Loolu mooy lan? Jigéen ju ëmb dina, jigéen ju ëmb bu normal dina dugg ci gaal?
Déedéet.
Écoutez-moi bien, Baye. Jigéen dina am doom ci gaal, ñu ni parce que réewum jóge neexul, te réewum jóge amul guerre. Dëkk yaa ngi am ay guerre, jigéen ñu ëmb ña nekk fa, toog fa di am dépense, di togg, di jox seen ay njaboot chaque jour. Nga ëmb ba diis gan, dugg ci gaal, wasin ci biir gaal, ñu tekk ci ndoddum gouvernement. Lan mooy responsabilité gouvernement ci jigéen ju ëmb dugg ci gaal? Waxante leen dëgg, bàyyi. Boo naree def lëf, na nga ko xalaat, étudier ko. Bu fekkee baax na, vas-y. Bu fekkee baaxul, reculer. Mais ñun dañuy dem aveuglément. Wax leen ma aveuglément fan la joxe ndam, fan la joxe ndaw ndam?
Rëccu.
Yëf yi da ngay xalaat. Lu yoonu nguur gi ci gaagu départ Bargny après terre gàddaay? Lu ci yoonu nguur? Dañu lay waxante dëgg. Lu ci yoonu nguur? Yéen a gis seen bopp image yi. Li nekk ci ay mbiskit ci gaal gi dundalu nit une semaine. 100 personnes, ñaata lañ wax? 300 personnes la dégg la gaal gi yeboon. Au moins précis, mais mat na 300 personnes. Li fi nekk ci mbiskit dundal na 300 nit une semaine.
Li fi nekk ci ndox naan loo na 300 nit une semaine. Waaye caaxaan baaxul waay. Nañ wax suñu ndaw yi, suñu doom yi ak suñu rakk yi, nañ leen wax ak ñoom. Boo fa xaarul lu metti, doo gis lu neex.
Ñeneen ñi kenn xamul fu ñu nekk.
Europe neexul. Europe daa neex.
Metti na.
El Hadj, ndaw ñi, gannaaw bu ñu déggee loolu tamit, am beneen responsabilité bu état ci beneen angle boo xam ne chaque jour nga wax ko, te mooy su ñu gisee ni aviculture dox na, da ngay gis Sénégal yëpp daw dem defi ko. Ñu ni tailleur dox na, ñëpp daw dem defi tailleur. Ñu ni jaay nangam dox na. Tey dañoo gis ni phénomène bi traite la. Traite bi mu doon. Ñaata gaal ngay gis wala ñaata nit ñooy doon ay promoteurs yi initier ak di tëgg? Te à chaque fois nga wax ko, nga xam ne côté boobu nguur gi ci côté boobu la war a accès wu xool ñi nga xam ne ñooy tëgg convoi yi, ñoo koy initier ak démarcheurs yi ak passeurs yi. D'abord ba xam wax nga ko, gaal gi nga xam ne war na mën a dem Espagne, donte jaaduwul xel sax, xaw na mën a yanu maanaam ban façon la war a doon. Mais léegi ku jóg ni damay tëgg convoi pour dem, façon gaal yi ñu gis Njóobeen Gànjool, gaal gi Géejawaay, léegi façon maanaam nga xam ne dafa doon benn traite boo xam ne nii nit ñaa ngi ciy gagné loo xam ne léegi ku jóg dugg ci.
Baye Moussa, bu ñu demee ba àdduna lëndëm, da ngay delluwaat ci njàngale mag ñi wala kàdduy kilifa. Ku amul kilifa tey, ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Baye Moussa, nan la nit mën a tàggoo Sénégal voyage une semaine te kenn yëgul ni mu ngi dem? Bëkk démb ak démb lan la ñuy wax ni est-ce que nguur gi bokkul sax ci seetaan nit ñi traverse? Démb maa ngi gis benn poste boo xam ni président de la République dafa wax négal négal. Démb maa ngi gis benn poste boo xamante ni bi président de la République dafa wax ni nañu ko xoolal, nañu ko xoolal. Baal leen ma de, baal leen ma, damaa bëgg rek mu leer. Baye Moussa, njiitu réew bi dafa wax ni, ana capture d'écran bi? Voilà, mi ngi nii. Voilà: départ de pirogue de migrants, Macky Sall demande des comptes au chef de l'armée. Parce que dañuy jàpp ni marine nationale dañu am ak ceetaan. Poste baa ngi nii, ñu ni président de la République Macky Sall kontaanul ci départ yi nga xam ne moom mooy am ci gaal yi ci immigration clandestine di dem Europe. Loolu mooy li tax Le Quotidien sax moo ko bind. Njiitu réew bu Sénégal, ñu ni njiitu réew bu Sénégal demandé na chef d'état-major général des armées, CEMGA, général Mbaye Cissé, ak yeneeni autorité yu nekk ay officiers supérieurs bu forces armées bu Sénégal, ñu defal ko ay compte ci lan moo tax gaal yi traversé di leen romb pour dem Europe. Ça veut dire que kon président dégg na kàddu nit ñi naan est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw sax demu booy yi, parce que bu neexoon marine bi, gars yi duñu leen traversé ni mu leen neexee di dem. Mais loolu mënoo ci dut baaraam. Li nga mën mooy xam ne njiitu réew bi demandé na ay compte armée bi, lan moo tax xale yi di traversé ak gaal yi. Mais loolu man jiitu na. Baye Moussa, fii laa la waxoon ni la am na mafia bu am ci immigration clandestine, parce que boo construire gaal def ci 15 millions, gagné ci 50 millions wala 75 millions, dootoo ko bàyyi. Mais Moussa, boo amee gaal, yow mënoo xam xale yi dem immigration clandestine, xam nga leen? Déedéet. Ki leen di seet ba dajale leen, courtier la. Kooku loolu mooy métier, il gagne au moins 10 millions ci chaque départ. Mais bu fekkente ni sa gaal gi day nappi te mënut indi benn jën, sa affaire doxatul. Nan ngay def? Mais ku nekk ci mafia bi, benn courtier day ñu ne sa waay bàyyi caaxaan, gaal 5 millions moo koy tabax wala 4 millions, jëlal sa gaal gi teg ci benn moteur bu bees, ut 500 litres essence teg ko ci gaal gi, jël boo yi tëmbal leen, nga gagné ci benn 40 millions, 50 millions. Lan ngay wax? Da nga naan waaw. Bu ñu demee nga jël nga def nga tabax luwaat beneen gaal gu bees. Bu ñu la gisee ngay tabax gaal gu bees, courtier bi ñëwaat na ni la gaal gi pour napp la wala pour Espagne. Bu ngeen waxtaanee bu jubóo, moom mooy uti ay clients. Moussa, ñaata jeunes ñooy départ? Ay 300 personnes, ay 150 personnes, ay 200 personnes. Mënuñu jaar ci géej gi te marine bi gisu leen.
Déedéet.
Mais bul fàtte ni marine bi dañ ko fi tuumaaloon. Dafa am gaal gu déparé woon Mbuur di dem.
Marine bi intercepté leen, aaye leen, booy yu bañ. Marine bi aaye leen, aaye leen, def lu mu man, booy yi di wër gaal gi toute une nuit, guddig lëmm, guddig lëmm, ba finalement ni ko marine bi doon bloqué, booy bi percuté, dóor gaalam ci bato bi, mais gaal gi tàkk. Yéen a ngi fàttali gaal gi tàkkoon Mbuur. Mais noonu la demee woon et c'est exactement ça. Ñaata nit ñoo ci dee woon? Ay benn benn ñoo ci échappé woon, et ñi ci échappé woon, am na ci ñu dëkk Saint-Louis. Imagine jóge Saint-Louis ba Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Imagine jóge Tambacounda ba Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Xalifa, semaine bi passée jàpp ñu ay Gambien. Ñaata? 16 yu jóge woon ah.
44.
44 Gambiens yu jóge ba Gambie ñëw Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Mais ñooñu, ku leen informé? Kan moo leen wax ne am na gaal guy départ telle date? Donc mafia bi ci nekk noppeegul. Fokk nguur gi boole ci rigueur ak fulla. Mais am na ku gën a gaaw nguur gi. Mooy ndaw li yéeg gaal gi ni yéegu ma. Su ma xamee ne am na mafia maintenant, su ma xamee ne am na deal, kii deal di def mafia di ma dugal ci gaalam gu baaxul, am na doom te dugalu ci doomam, am na jarbaat te dugalu ci jarbaatam. Ki may seetaan may traversé mu mën maa dimbali te dimbaliwu ma, am na doom, am na jarbaat, dugguñu ci gaal yi. Donc man bu ma dem, kooku moo gën a ay nguur. Ndaw li na ni demuma. Mais bul fàtte ni accident boobu amoon, amul lu ñu ci chargé wul marine nationale ba ubbi ci enquête. Donc ñoom itam, bala ñoo intercepté ci gaal, laajal marine bi nekk Saint-Louis. Fan yële jàpp nañu genn gaal, capitaine bi bi muy wax nee na diggante 4 heures du matin ba bët set, ba 7 heures, ñu ngi warante ak gaal gi, di naxante ak ñoom pour ñu bañ a dem, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, fexe ba convaincre ba taf bato bi, seen bato ñoom ci gaalu booy yi, tàllal leen lu booy yi aw di yéeg. Mais loolu lu ci marine bi def na lu mën. Nañ waxante dëgg. Beneen bi ci des, booy yi dañoo bañ ba accident am, ñu faatu. Kooku itam, balaa moo sóobooti ci di intercepter gaal, foog mu am feu vert bu gouvernement. Ma ni bàyyi affaire bi, responsabilité partagée la. Nañu waxante dëgg. Man tey su ma bëggoon a dem, Khadija, kenn kenn mënuma tee dem. Kenn du nguur, du policier, du gendarme, du sapeur pompier, du militaire. Su ma bëggoon a dugg gaal, kenn mënuma tee dugg gaal. C'est exactement comme tous les jeunes. Kenn mënu leen a tee dugg gaal lu dul ñoom ci seen bopp. Ñoom nag la ñuy waxtaanal. Moo tax may ñaan ñi nekk ci rajo yi, ñi nekk ci télé yi, nañuy seet ñi am ay voix tey def narration, ñuy def ay documentaire, ñuy def ay sensibilisation, ñuy def ay confidence, ñuy ñaax ndaw ñi, jox leen courage, jox leen motivation, gëmloo leen seen bopp, ñu toog fii ci Sénégal te wàññi politique bi. Débat yépp dans toutes les télévisions politique la. Léegi ndaw li lan fan lay gisee lu mu jàngee, lu ko mën a téye ci réew mi? Te ñu fexe itam génne émotion ci dënd ndaw ñi. On a un peuple boo xam ne animé par l'émotion. Émotion joxewul résultat, parce que loo def doo ko def ci conscience tranquille, malheureusement.
Mais ni muy waxee ak ñoom, Xalifa, boo xoolee image bi, xëy na di nga ci gis ci biir xale yi, mën nga cee jàngatee ni am na ci koo xam ne mi ngi ni siiw ni dellusiwaat, parce que dund na loo xam ne nii xëy na metti na te danaan rëcc naa, dootuma ko defaat. Di nga gis ci biir koo xam ne li ñuy wax duggul sax ci bopp bi. Li muy gis mooy bu paree moom damay delluwaat.
Ay jigéen juste.
Nga gis ci koo xam ne moom xamoo nan la def ba amoon li mu joxe paas ba dem ba àgg wala eggul, egg fii mu leer ko ni dañ koy delloo si waat. Kooku bopp ba est-ce que nekk na tranquille na? Mi ngi naan bu ma delsee li may xaar, soit que xaalisu jàmbur la jëloon dem, bor bu mu jëmoon dem, teggi nattu jàmbur demee ko. Loolu yëpp, Xalifa, mi ngi ci. Wala koo xam ne dafa dajale woon avenir am, benn jakarta bi mu yoroon jaay na ko ak lim ci jot a liggéey, dajale ko akus néew, jël ko dem. Léegi loolu yëpp bu dajee, kooku psychologiquement da ngay gis différentes personnes yoo xamante ni kenn ku ci nekk, donte autorité bi taxaw na ñëw di wax ak ñoom, li muy wax ak ñoom wareefam la, mu ngi leen di dolli courage, mi ngi leen di encourager waat, mi ngi leen di ñaax, fas yéene leen a gungewaat pour indiwaat leen. Mais kenn ku ci nekk da ngay xool ni am na ci étape bu mu toll. Ci seen biir am na koo xam ne foofu mu taxaw di wax, bu ñu ko newoon gaala ngi mu yéegaat dem.
Ça, c'est clair.
Parce que kooku détermination am ak niveau mental am foofu la toll. Am ci koo xam ne moom dañ ne ay la yéwén siiw nañ ma dimbali ma delluwaat ci samay mbokk, parce que am na lu mu dund. Étape par étape la. Léegi nag kenn ku ci nekk li la war mooy, Xalifa, bu ñu leen encadré, gunge leen bañ ñëwaat fii, Ay la yéwén, El Hadj wax na ko de, ndaw ñi seen responsabilité faaw ñu am insaan yi muy nite. Nite xool lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa. Man su ma mbir naqaree dama lay affronter. Soo ma ëppee doole nga noggatuma ba àdduna xam ne man jàmbaar laa, def naa li ma war. Su ma la ëppee doole def la ko. Mais du ma daw, du ma yaafuus, dama naan déjj ni faax ni faas, yor jikkoy muus. Boo ma sësee si miir ma yëg sa kaw, te bu ma yëgee sa kaw xajuma sa kaw. Léegi nag foofu maam foofu lañ toll. Foofu lañ toll. Ndaw ñi nga xam ne tey xalifa dañoo dem nii, Yàlla xam na ne bu ñu leen indiwaatee ba ñu ñibbisiwaat, ñi ci ëpp duñu tranquille. Ñu ci ëpp soo ko seetloo duñu tranquille. Nañ demee benn sadik buy ne ci ñoom parce que mécontent lay doon. Wala soit que gis koo xam ne xel mi dootul nekk, perturbé wu na, am na lu koy dikkal tout le temps loo xam ne dund na ko ci biir géej gi, wala manque espoir, yaakaar bu tas, mais dootuñu nekk 100%.